Salaamaaleykum. D'abord dañuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm monde entier, di gërëm fans Modou Lo yi fépp fu waay nekk, muy Xarañ sans frontière, Xarañ family, en génération xarañ, xam nga, di bëggee fans club yëpp rek, di nuyu yëpp.
Waaw, d'abord balaa moo wax damay sant Yàlla pare, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram te tam ci barkeem. Di nuyu suma mbokk Casamance, mbal tentule mbal jay la na combat soto ak Modou Lo Casamance bi maa koy naa boo Modou Lo. Di nuyu suma mbokk Géejawaay yi, suma mbokk pël yi, pël firdo yi, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Suma mbokk waalo waalo yi, c'est la même chose. Balla ak coow li ci lañ ko fekk, àdduna rek, àdduna lépp coow la.
Waaw, mag Balla nag amul coow. Ah, xam nga, dañu doorandoo presque ci làmb, xam nga, chaque moment nag loolu day am depuis ba làmb dee làmb ba tey, yaa ngi ko gis ci sport yëpp. Des fois da ngay gis ñaar yoo xam ni, xam nga, dër bi lay doon daal.
Ñuy mbapat laa wax. Ba ñuy mbapat ba léegi maa moom coow li, rawatina ba ma duggee arène ma gën a gàddu coow li nag.
Non, xëccoo wuñu coow, affaire bi dafa nekk yoonam, ma nekk suma yoon. Ñu bëre woon, mu am ndam suma kaw, Yàlla dogal ba ñu war a bëriwaat incha Allah 2019. Dañ ñaan Yàlla may ñu tarak fekk rek ñu yegg fa coow.
Coow li mënu fa yem parce que coow li ba léegi moom ma topp. Boo daanee nit kay coow da lay topp ci loolu ba léegi.
Amul problème, comme yëpp mën a jël lépp, amul benn problème.
Ah mais peut-être waaw, xëy na Yàlla moo dogalee noonu, kon sante ko Yàlla rek waaw.
Ah mais comme ni may wax rek, affaire yi ay rivalité amu ci. Dañu doorandoo ci làmb, mu jël yoonam, ma jël sama yoon. Làmb di dox di dox ba 2010 daje ñu, Yàlla dogal mu am ndam suma kaw, xam nga, ñu war a bëri war incha Allah le 1er janvier 2019. Bay ñaan rek incha Allah jël ndam li bu soobee Yàlla. Loolu la, comme nee na moo yor coow li, incha Allah ñun 2018, 2019, le 1er janvier incha Allah dañ ko jël rek moom ko bu soobee Yàlla.
Non, waxuma coow topp ko, dama ne koo daan coow da lay topp ci yow.
Coow li yëppam la, na jël lépp.
Kan est-ce que da nga ma cee ràññee rek?
Ah xëy na nag, est-ce que dëkkul ci tuuxi doona moo tax coow li bari ci côté?
Damaa dëkk ci tuuxi duna, mais dëkk ci tuuxi duna maanaam lu muy signifié?
Bêtises yu bari yi muy def rek, xëy na loolu moo tax mu gàddu coow li, mais du leneen.
Nit ku ñuy coow ñoo ngi bàyyi ci yow xel, kuñ coow rek bàyyi ci yow xel. Loolu mooy barkeel, wax naa la ko.
Bu ñu ko dëggoon seen biir kër sax, ñu fay ma lu ma gënal, damay bëre. Loolu gën a dee xanaa. Waaye biir këram, waxuma la biir golf, biir këram. Biir kër ki nga wax. Ki nga wax daal.
Biir kër Balla Gaye.
Waaye.
Xam nga saal moom ngay wax yàq sa wax rek la, waaye saal kenn du ci bëre. Xam nga bu nee saal bi mën na ko néeg sa néeg sax, bu nee ñoom lañ fa bëri. Waaw, xam nga saal moom dafa sax yaatu, waaye néeg moom yaatuwul. Man boo ma yóbbuwoon néegam sax ma bëre ak moom, du dëgg. Waaye la ma ko wax rek laa koy waxaat, taxumaa jóg. Barki Serigne Saliou laa wax ne taxumaa jóg.
Ah mais xam nga, comme li may wax chaque fois dama koy wax, caméra yi nuñ ma tiimee nii, affaire yi su ma neexee mën naa wax lu ma neex, loolu yomb na. Waaye ba arbitre bi tëyee barrière bi, ah ku ne xam na sa morom foofu de, wax dëgg Yàlla.
Ah wa jee fi nekk rek ñeme mooy lan? Koo daan 21 secondes mënoo ko ñeme. Boo tëddee sax da ngay xalaat 21 secondes.
Ba tax na itam ndax dama ñëw man jàppee ko comme xare, calculé wu ma woon, dama ñëw jàppee ko comme xare itam la ñëw jàppee ko comme rayante, calculé wu ma. Loolu amoon na ci. Waaye comme ni ma la wax, diggante boobu ak léegi Yàlla dimbali nañu, am na lu ñu xam, expérience bu ñu am ci làmb daal.
Laa ci déggoo li ma la wax, muy tey, muy suba, muy gannaaw suba, barki Serigne Saliou Mbacke taxumaa jóg. Waaw, Yàlla dogal na bëre nañu, ma daan ko, mu jaar fee, ma jaaraat fee, Yàlla def ma roi des arènes, ma roñe nag dugg ci xuus, dugg xuus ci cappaandaw ga jël lépp. Yàlla dogal nag xëy na peut-être am tuuti gàllankoor, donc Yàlla dogal loolu moo koy nangu bu baax nag, moo tax xëy na sax ñuy bëriwaat noonu.
Waaw, lu soppeeku ci moom xaw ma ko, mais lu soppeeku ci man comme làmb la. Gis nga nit looy gën a yàgg ci yëf rek di ci gën a am expérience, xam nga. Te boobu noonu dañ nekkoon jeune trop, ay jeune lañ ba tey, mais dañ nekkoon ay jeune trop, fugg dala daan jàpp lu bari, xam nga.
Da ngay wóolu sa doole, wóolu li nga liggéey ba li taxaw sa kanam rek doo calculer, da nga naan dama koy faxas jàll. Xam nga, xëy na loolu ci la bokkoon, parce que combat boobu dama ko ñëwoon jàppee comme xare, xam nga, ba tax na. Mais tamit dañu yee ci làmb lu bari, parce que bu mënoon suma 15e combat mosu moon am défaite, boobu laa njëkk am défaite. Te sax noonu la àdduna moom, nit booy dem muy neex bu neex, mais ba nga xalaat sa bopp, des fois faaw loolu am.
Ak PPV bi moom, ñëpp xam nañ ne vraiment dafa rafet, parce que tey bokk na lu gën a avancé loolu làmb. Est-ce que comprendre nga? Day dundal làmb parce que nit ki jënd benn ticket, est-ce que comprendre nga, pour seen làmb ji, loolu dafa am solo. Yaa ngi dimbali mbër bi, yaa ngi dimbali promoteur bi. Dootuñ soxla sponsor, dootuñ soxla tamit ku ñu jox alalam di ñu wax lu ne wala di yàq suñu der naan làmb baaxul, làmb dafa bëri ay violence. Làmb amul violence. Ba làmb moom violence. Nit bu nekk sport bu nekkee sa réew, Yàlla nattoo ko, da nga ko war a jàppale. Lancé monsieur le président de la République moo sponsor yi nga xamante ne aussi tamit ñoo nekk biir Sénégal, ñun ñoo leen dañuy liggéey, ñun ñëpp suñu xaalis ñuy lekkante ci biir, mu ñëw jàppale làmb ji.
Muy séance d'entraînement yi ngeen war a jël lépp, di ngeen ko suivre ci plateforme bi, incha Allah. Di rafetlu pay-per-view bi, xam nga, parce que yokkute la. Comme li ma la wax, mbër promoteur yàgg na fi tëgg yi sam ndax pare am ay problème wala yooyu noonu, mais ak pay-per-view bi defe naa loolu dina changer. Ba tax na képp kuy jàppale mbër isam ndax lamb ñor la, parce que lamb suñu sport national la, ñun ñoo ko moom, du loo xam ne dañ ko jégaane fenn. Kon ñëpp ci war a jàpp. Xam nga, affaire bi pay-per-view la, xam nga, ñu jënd code yi, xam nga, jàppale mbër yi, jàppale axlu lamb, saraan lamb yi, Sénégal jëm kanam, incha Allah.